أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. يا رب فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة. Aksif li al asraara wal gawaamida yaa xayra man kashafa sirran gaamida. Yaa jamaat al muslimin wal muslimaat, nuxayikum bi taxiyatin atyabu wa azkaha min ataxiyat, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci soxna yi ak ci góor Yàlla yi, seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop moo leen di nuyu ci nuyoo bi ñu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala boole, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jullit ñi di ko joxalante, muy nuyoo bi gën a kawe, gën a baax, gën a am ay tedd nga, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mu mel ni kon dellu siwaat nañ ak yéen ci niñ ko am pas-pasu amee ko, mooy suñu tafsiru Tazawudu Sixaar. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokk, seen xarit, seen soppe Abdul Ahad Diop Xabaan. Sëriñ bi wax nañ leen ni ci baxru rajaz la tëgg xasida Tazawudu Sixaar. Baxru yi dafa bari ba egg ci 15 baxru, lu mu gàtt-gàtt, waaye Sëriñ Tuubaa tànn ca benn ëpp lum ca taalif, muy baxru rajaz. Mu taalif ko ngir nit ñi gën a mën a jariñu ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ëpp lum ca taalif ngir mën a jàllale am njàngaleem moom Sëriñ Tuubaa ci njàngaleen wu yomb, ndax baxaru rajaz dafa gën a yomba mokkal. Kon yii bokk na ci li tax mu way ci ëpp lum ci way ci baxaru rajaz. Mu mel ne nag ñi jàng arud ñoo ko gën a xam, mooy peesekaayu way. Insha allahu taala karim, ñëwoon nañu ak yéen ba war a tàbbi ci bayit yi. Bayit yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul tàmbalee ci yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu l abdul xadimu Ahmadu. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu ni yaqulu dana wax mal ka nga xam ni laysa yazaalu mosul dañ mukk te du dañ, yaxmadu di sant, malikahu buuram, te kooke mooy al Abdu al xadim Ahmadu Bamba. Al Abdu mooy ab jaam la boo xam ni bu nangu Yàlla suñu Borom nangu ak njaamam, waaye alxadim di ko sax ci liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kookee turam mooy Ahmadu Bamba. Ahmadu Bamba nag ci biir réew mii di Sénégal la dëkk. Ay bokkam fii mooy seen cosaan. Mu bokk ci der bu ñuul, si gël ko lool, ndax moom ci boppam wax na ni bu leen njort mukk ni ñuulug der war naa mën a waral xel moo xamante ni nii xel mu deñ la. Walay sa yujabu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Ñaaw dégg daal mënta tax der bu ñuul bi nga bokk doo ko siggal ci xam-xam, ndax der bu ñuul waralul ñaaw dégg. Loolu yi tax na mu def ci lu yéeme ci xasaayit, waaye rawatina téere xam-xam yi nga xam ni moom ci boppam moo waxoon ni danaa leen fàggul lu doy ci ma bàyyi leen ak moom ci seen wàllu diine. Ahmadu Bamba moomu di Feeña jamono ci diggante ñaar ñu sell, muy diggante Sëriñ Moor Anta Sali Mbàkke waaye ak soxna Mariama, ñu gën koo miin ci Jaariyatullah ngir njàmbaaram diggante mag boroomam subhaanahu wa taala, mooy dëkkaale bi Yàlla bi. Moom nag mooy bind téere bii nga xam ni moom la bëgg a fas yéene ànd ak yéen. Mu waxal boppam ci tàmbali bi ni man ku may askanale na nga xam ni fa nga may war a askanale mooy Abdullahi wa xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne al abdu, ab jaam laa boo xamante ni bu jaamu Yàlla la, waaye di alxadim, di ko sax ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kookee turam mooy Ahmadu Bamba. Mu ne alhamdulillahi alladi lii ahsana ihsaana man laysa yazaalu muhsina. Alhamdu, cant, lillahi, ñeel na Yàlla, allazi, Yàlla ma nga xam ni, ahsana, rafetal na, lii ñeel ma, ihsaana man, rafetalu ka nga xam ni, laysa yazaalu, mësul dañ, muhsinan, di rafetal. Mu ni wéy ni ahmaduhu, danaa ko sant, wa jaada, may na ma, bi tawxiid, ci xam-xamu tawxiid, wa axawayhi, ak ñaari mbokkam ya, sunnatil waxiid, sunnas aji wéetal ja. Kon daal Sëñ Tuubaa mu ni maa ngi sant sunu Borom subhaanahu wa taala ci ñeenti xaaji cant yi nga xam ni yépp ci moom lay delluwaat. Bi ci njëkk mooy sant gi nga xam ni jaam bi dana koy sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal yam ko defal. Bi ci topp mooy sant gi nga xam ni Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ma ngi koy sant jaam bi ci jaamuloo gi mu ko jaamuloo, mu am pas-pasub jaamu ko te bañ ko bokkaale dara. Kookee mën nañ caa joxe misaal ku ci mel ni yonent Yàlla Ayuba mi suñ Borom subhaanahu wa taala ni'mal abdu innahu awaab. Moom jaam bu baax la ngir mu ku delloo boppam ci Yàlla suñu Borom la subhaanahu wa taala. Waaye tamit ak cant gi nga xam ni moroomum jaam mu ngi koy defal moroomum jaamam, ak cant gi nga xam ni moroomum jaam boobu mu ngi koy delloo ca la nga xam ni xéewal yi leen Yàlla defal ñu koy jëflante ca seen biir ba ay cantante di ca rot. Loolu mooy ñeenti xaaji cant yi. Mu ni lépp ñeel na sunu Borom subhaanahu wa taala. Ndax lan? Moom moor jël rafetalu ka nga xam ne musul deñ di ko rafetal mukk, mu jëmbat ma ca loolee muy rafetalu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu wéy di sant Borom subhaanahu wa taala. Ñu ni ko ndax lan? Mu ni moom moo ma wërsëgal tawxiid, wa jaada bi tawxiid yi, suñu Borom moo ma wërsëgal ma am xam-xamu tawxiid. Waa axawayhi, ak ñaari mbokki tawxiid. Ñaari mbokki tawxiid nag mooy lislaam ak lixsaan. Tawxiid moom la ñuy tuddee liimaan, di gëm Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye tamit ak lislaam, lislaam moom la ñuy tuddee fiqh, mooy ni ngay mën a xamee sa ay jaamu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, la cay yàqu ak la koy defar, la cay sunna ak la cay farataye. Bu soobee suñu Borom lépp dana rot ci téere bi insha Allahu taala karim. Lixsaan mooy ni ngay rafetale sa ngëm, waaye ni ngay rafetale sa jaamu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Te loolee moom la ñuy tuddee li nga xam ne mooy tasawuf. Loola nag ñett yooyu soo ko boolee, liimaan ak lislaam ak lixsaan, ñoo tegu ca yoon wa jëm ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne sunnatil waxiidi, sunnas aji wéetal ja. Te sunnas aji wéetal ja, aji wéetal ja mooy suñu Borom subhaanahu wa taala, mooy alwaxiid, moom rek la ñu war a wéetal. Yoon wa ca jëm nag mooy liimaan, lislaam, lixsaan. Sëñ Tuubaa wéy mu ni suma salaatu, topp xéewal, wa salaamu, ak jàmm, sarmadan, fàww, ala xalilihi, Yàlla nekk ci xaritam ba, alxabibi, ka def soppeem, Ahmada, sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi, ak mbooleem ay ñoñam, te mooy waa këram, maa saxaabi, ànd ak ay saxaabaam yépp, almuminin, ña di way gëm, almuslimin, ña di way jébbalu, alkurama yi, ña di way rafetal. Waaye mu ni maa ngi ñaanal xéewal gu dotteeku ak jàmm gu dotteeku ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy xaritu suñu Borom subhanahu wa taala, te it mooy ab soppeem, waaye dum ci yam, ak mbooleem ay ñoñam yépp ak mbooleem ay saxaabaam yépp. Bu ñu waxee ay ñoñam mooy ñu mbokkaloon génn kër, ay zawjaatam, sunu yaay yooyu ca lañ bokk, ak mbooleem ay saxaabaam yépp, ñi nga xam ne way gëm lañu, waaye tamit ñi nga xam ne tamit way jëbbalu lañu. Ndax boo waxee way gëm moom jullit waxatul ñuy wax. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz ba'anuka tahta shajara la Alquran wax. Ñi nga xam ne jaayante woon ak Yonent saa sallam keroog ghazwatul Hudaybiya, ca ron garab ga tudd Sumar googee, jaayante googee moom la Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul di junj fii ci almuslimin, way jëbbalu lañ ci Yonent saa sallam.
Saxaaba yépp nag ñi ca gën a jege mooy xulafaal arbaa yi nga xamante ne nii ñoo gënoon a ràññ ko ci saxaaba yi, di Seydina Ali Ibnu Affan, waaye Seydina Ali karamallahu wajhahu, Osman, Seydina Osman Ibnu Affan, waaye ki nga xam ne mooy Seydina Abubakar Sadiq ak Seydina Omar Ibnu Xattaab. Ñooñu nag alkurama yi way tedd lañ, almuhsinin way rafetal lañ. Kon ñeenti mbir la sëriñ bi jël ràngal ko saxaaba yi ci tagg leen ak melal leen: almuminin, almuslimin, alkurama, almuhsinin. Kon mu ngi noonu. Almuminin ñu mooy ñu gëm lañu tey dëgëral seenu ngëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci lislaam, waaye ànd ak loolu lépp ñu jël seen mbir yépp joyal ko ci yonente bi sallam, di ko déglu ci lépp lu ñu war a def ci seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Waaye nekk way gaa yu tedd yoo xamante ne nii xaj ñu woon ci ginnaaw kenn ku du rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu soxla woon ci seen borom subhanahu wa taala, yonente bi sallam rek moo leen ko mënoon jox. Waaye almuhsinin di way rafetal seen diggante yépp dañ ko daan rafetal. Kon da ngay gis ni ñoom ci benn way rek la sëriñ bi jël tagg leen ci tagg goo xamante ni lum loona mbooleem fër yépp. Sëriñ bi ne leen hëda fii yëgal ni waza ak lee, muy lii nga xam ne moo tàmbali téere bi di bunt bi njëkk, waza ak li ci des muy li topp ci téere bi yépp daal. Sëriñ bi nee na nazamtuhu, way naa ko. Way gi mu ko way nag mooy noonu nga xam ni noonu la ko boo wayee, boo jàngee xasida gi ni nga ko ciy déggee, mu mel ni buñ la ne yàqulu mal laysa yaza luy yaxmadu malikahul abdul xadimu ahmadu alhamdulillahi alladi li ahsana ihsaana mal laysa yazaalu muhsina. Noonu mu ko defee moom la jublu ci nazamtuhu, way naa ko. Waaye muqaddama di lu ñu jiital, lim si jublu mooy booy jàng xam-xam te di ko jaare ci téere yi Sëñ Tuubaa yi Xaadimu Rasuul, ci téere bii nga war a tàmbalee mooy Tazawudu Sixaar, mooy yóbbalu ndaw ñi. Waaye mu def ko urjuza, muy lu ñu way ci rajaz. Waxoon nañ leen ko, mooy ci baxru rajaz la ko taalif ba noppi defaat ci geneen xarala gu doy waar goo xam ni dangay xam ni ki koy waye ku jekku li muy def la. Mooy boo ci misaal boo xoolee yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu la abdul xadimu ahmadu, da ngay gis ni xàpp wu njëkk wa muy yaxmadu gi moom la lëkkale ak jeexentalu way wa ca bu mujj ba mooy ahmadu. Daani alhamdulillahi alladi lii ahsana ihsaana man laysa yazaalu muhsina. Nga gis ni ñooy bokki daaneel, mooy xàpp wu njëkk wi ak xàpp wu mujj wi dañuy bokki daaneel ca seenu mujjantal. Kon loola it def na ko ci xarala ga ci baxru rajas bi mu ko tëggee. Naafiatan, muy loo xamante ni luy jariña la moom téere bi, waaye mukarrama di téere bu ñu teddal, bu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala teddal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa mu ne samaytuhu, ba ma ko defee ba noonu ba noppi nag tuddee naa ko tazawuda sixaari, yóbbalub ndaw ñi, yóbbalub ndaw ñi ila jinaanillaahi, jëm ci àjjana Yàlla ja, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ji nga xam ni zil anhaari mooy boroomi dex. Boo jàngee alquraanu karim suratu Bayna da ngay dégg ñu naan la jannatun tajri min tahtiha al anhaar. Am na ci àjjana yi àjjana yoo xamante ni ci seen suufu àjjana boobu ay dex ñoo cay daw. Sëriñ bi nee na boo jàngee xasida gi te jëfe ko, nee na ab yóbbal la ci yow jëm ca àjjana jooju nga xam ne mooy zil anhaari jay boroomi dex, te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digoon ko way texe yépp ak way ragal Yàlla yi. Sëñ Tuubaa wi ak ñun mu ni wallaaha Yàlla rabbi mooy sama borom, asalu danaa ko ñaan alqabula ak nangu. Nee na maa ngi ñaan sama borom subhanahu wa taala mu nangul ma liggéey bi, walam na te wóoral ma ko, defal ma ko ak garanti, wa safa te sellalal ma ko, wa tabjila te defal ma ko muy lu ñu màggal. Loola nag kon feeñ na fii, feeñ na feneen, ndax sëriñ bi wax na ci xasidaam bu tuddee Jazbul Xulub mu ni Muhammadu mambajala xasaidi wasalim. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala def na, dogal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëmm ji nga xam ni day màggal samay xasida. Kon loolu mën na laa tegtal ni la xasida ak Sëriñ Tuubaa xasida yu màgg a màgg la, ndax sëriñ bi way na ko ci ñaari mbir tax way na ko ngir am ci ndigalul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Waaye ak am ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit way na ko ngir bëgg a tasaare xam-xam, muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni waxoon na ko. Waaye way na ko ngir jaamoo ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi nga xamante ni bi ngay tàmbali neewoon na la al abdul xadim, ab jaamu bi Yàlla laa fas yéenee doon bu koy jaamu ba mu fiy jógee. Waaye tamit liggéeykatu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa bëgg a sax ba mu fiy jógee. Kenn du ma dégg mës a dégg mukk ci lu loolu. Kon te sëriñ bi loolee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal na ko ko. Mu ni wa kaw na haza nazmi, Sëriñ Tuubaa nee na nekk way wii di téere bii xaidan mooy wamat ila sabilihi jëmale ci yoonam wa al aqwami, yoon wa gën a jub mooy lislaam, kulla man talaa ci képp koo xam ne jàng na téere bi. Bu la neexee nga xaddam ko wax ni wa kaw na haza nazmi nekk téere bi xaidan day wamat kulla man talaa képp ko jàng ila sabilihi jëm ci yoonam wa al aqwami wa gën a jub, te yoon wa gën a jub mooy lislaam joo xamante ne nii boole na liimaan ak lixsaan, muy pas-pas bu dëgër ak lislaam ju leer ak li nga xam ni mooy lixsaan ju dëggal. Kon loola boo ko boolee rek mooy sunnatul aqwam, yoon wi gën a jub. Wa kawnuhu nekku téere bi ba noppi saadatu sibyaani texe ndaw ñi la moom téere bi, wa shii bi texe borom bejaaw yi la, wa shubbaani texe waxambaane yi, wa niswaani texe jigéen ñi la. Kon daal téere bi bokk na ci ay njëriñam mooy na ngeen xam ni téere bi te day texeel aji ndaw ji, waaye day texeel borom bejaaw mooy mag, waaye ak texe la ci jigéen ñi. Sëñ Tuubaa wéy ni hëda yëgal ni fii day awaanu lin siraaf mooy suñu waxtu yi soppeeku, fii la ñuy soppeekoo lil maraam jëm ci li ñu tax a jóg. Li ko tax a jóg mooy di bind xasida gi ak yeneen téere ngir lu jëm ci lislaam ak luy sauver nit ñi seen àddina ak seen alaaxira. Muy woow ci rabbi maa ngi koy def ngir sama jëmmi borom képp, xaradi sama xemem téef bi lan siraam du dog mukk. Kon daal li moo xemem mooy am pas-pasu liggéey téere bi, nee na googule xemem téef du jeex mukk te du ràpp mukk. Kon nag mbokk yi, foofu lañ leen di joxee dig dage insha allahu taala karim ba seen beneen jataay bu soobee suñu borom. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.